Abdou Top, ñu dem ci sujet bi nga xam ni ci la ñuy mujjee, muy Awa Diop Ndiaye nekk ci Walfadjri. Moom nag yëkkati na ay kaddu, wax daal ni coowal patron de presse daal yoonu journaliste yi nekk ci, ndax jafe-jafe lenn ci li ñuy am, lenn ci patron de presse yi ñoo leen koy teg. Ñu déglu as lëf te dellusiwaat.
Xam nga dañ ne entreprise de presse. Waxuñu ne journaliste bi moom moo ñëw di liggéey te fayul. Entreprise de presse yi, soo ci xoolee li ci ëpp, ay homme d'affaires ñoo ko yore. Ñoo ko moom. Jël ay journaliste di leen fay. Yow sa bulletin de salaire soo ko jotee, chaque jour dagg nañ la ci li nga xamante ne nee nañu c'est l'impôt la. Mais l'impôt boobu, est-ce que da ngay dégg ne entreprise bi reversé na ko? Moo tax tey jii man bëgguma gis ay journaliste di porter combat wu des patrons de presse. Waruñu porter combat wu patron de presse. Parce que gis nga entreprise de presse yi, pas Matar.
Oui.
Loolu moom moo ci gën a ndaw. Parce que tey journaliste bi nekk ci entreprise de presse boobu dañ ko lésé. Da ngay gis journaliste boo xamante ne dafa nekk salaire bu dérisoire. Yemoowul sax ak li nga xamante ne moom moo di niveau wam wala condition yi mu nekkee ci entreprise bi. Tey jii nañ ma wax ban entreprise de presse moo fiy cotiser IPRES, ñu am IPM, couverture sociale. Entreprise yi ko fi am tey jii, man mun naa yëkkati sama loxo ne bëriwuñu.
Walfadjri.
Wala dañ leen di wàññi sur le bout des doigts. Tey jii benn journaliste soo fi feebaree bëgg faju, soo amul làmbul sa poche dem faju ji. Loolu moo indi précarité bi, looloo indi tey corruption bi ñuy wax ci taskatu xibaar yi, ndax da ngay wër fu nekk soo amee malade dem di tàllal loxo bi sabili laa bi, ndax lan?
Loolu moom dëgg la.
Fa ngay nekk amoo fa benn sécurité pour liggéey.
Wax ko ci kaw.
Tey kon bu fekkee ne yow cotisé wuñ la, ñu yónnee la redressement impôt, nga bëgg a impliquer say journalistes, ñoom tamit ñu taxaw naan on veut sauvegarder notre outil de travail. Yow journaliste bi wàccoo nga ak patron de presse bi. Au contraire, au lieu ngeen di crier sur les autorités, crier sur votre patron, parce que moo dagg seen salaire, waroon ko reverser, reverser wu ko, yóbbu ko këram, neexale ko soxnaam ak ay doomam.
Voilà, mi ngi noonu Awa Diop Ndiaye. Diop Taïf, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci la jaajëfal. Kon Assane, mu mel ni daal Awa def na benn cri de cœur la def, xaw ma daal message bu mu jàlle, waaye daal jàpp na ni xeexal sa patron lu jëm ci wàllum impôt daal mi ngi ci dànkaafu journaliste yi. Itamit mi ngi wane ni lépp luy njariñ luy génnee ci presse bi, ñaare gaa ñi seeni kër lañ koy yóbbu, ke salaire la ñu seq ak moom, jafe-jafe yi mi am ñaare duñ ci lijjanti, duñ ko xool.
Waa ji commentaire Awa Diop Mesere moom, lu tax muy commentaire lii kii naa Awa Diop Mesere?
Kan moo fi wax Awa Diop Mesere?
Mi ngi nii, maa ko gis.
Waaw, loolu kay garaaw.
Maa ngi koy siyaare moom ko commentaire, di siyaare Awa Diop bu baax te di leen ndokkeel. Mais son bu journaliste yi bu ñu jàppale patron de presse yi si communication bi, kon patron de presse yi dee de. Patron de presse yi, journaliste yi leen ragal rek.
Mais lii Awa di wax du problème communication, problème mu fay la.
Non, comme ça dani bu ñu dugg ci xeex bi, maanaam journaliste yi bu ñu dugg ci xeex bi, nañ bàyyi patron de presse yi ñoom ñu dem fay.
Lii du xeex de, fay la. Fay la. Maanaam xëy na pour ñu tirer ci état lay wax. Man su ma ko déggee néew ma loolu la wax, mais su ma ko déggee mu ngi mel ni kaay fay. Ces journalistes yi jóg di xeex ak état.
Waaw, moo Waaw, moom laa lay wax.
te yow patron bi nga war a dem fay. Waaw.
Moo tax man ne bu ñu ci dugg du baax.
Aca ci naka?
Tey jii ku demee ni maam ñiy revue de presse nañu taxaw yan combat bi, ñi nga xam ne ñooy chronique taxaw si kii yan combat bi, su boobaa état mën naa dellu ginnaaw.
naan fayuñu fayuñu Naan fayuñu fayuñu.
Waaw, non, fay nañu nii, lii xoqatal la, lii ñi dañuy xeex, lii nangam nang maam xool noo diaboliser daal, loo gën a mën a diaboliser nga diaboliser ba état bi mën a toog ak patron de presse waxtaan ak moom ñu mën a kii. Looloo fi am amoon di fi mas ngaa gis benn groupe de presse boo xamante ni fay jot na te gars yi kii ñu ko, doo dégg patron de presse yi. Maa ngi koy doog a dégg si Alas Ndiaye mi. Mais pat lañ daan def, booyee daan jël xeex bi, xeex ba bu lijjantikoo sax patron de presse duñ yëgal gars yi ni leen lijjantiku na. Duñ leen ko yëgal. Kon il faut que ñoom ñu taxaw xeex xeex bi, jàmmaarloo gouvernement bi ñoom ñii. Bu ko defee gouvernement bi mën a xool yan tànk lay jël ba deltu si ginnaaw wala nan lay def ba baal leen. Mais bu ñu leen bàyyee gars yi, Yàlla xam na ni mën nañoo dem ba gars yi laytoo ni dañuy wàññi personnel beeg yëpp. Bu ñu waxee ñu ne ah, ñii ñëwoon dig leen liggéey dañoo leen yóbbu chômage, ndax ñoom maa ngi tàmbalee dégg loolu.
Man gént naa groupe de presse buy wàññi lu bari.
Voilà, ñoo ñuy wàññi nag, ñoom bu ñu wàññee xam nga mënuñu ko woon, mais dañ koy jiiñ ñii fi ne nii leen diggoon liggéey.
Mais ñii fi ne tegu leen ko, Assane, da ngaa am bor ñun la kaay fay ko.
Waaw, xam naa ko, man kay xam naa li nga wax bu baax, mais dama ni la loolu aw lay la woo xam ne wala maam parentaire boo xamante yow bëggoon ngaa sax a wàññi, mais mënoo ko. Léegi nga ni naa profité si lii nga xamal ñii liggéey nga ne leen mënatuma la ma mënoon, ndax état bi fi nekk dañoo sonal. État bee fa nekk nag comprendre na ne doon nañ maslaa ak moom, mais bi fi ne dafa ñëw ni leen jub jubal jubbanti, te jub jubal jubbanti kooku arrangé wuñu. Waaw, mënuñu see dox te duñ ko def.
Waxee.
Waaw, da nga leen ko wax mu leer.
Arrangé wuñu.
Arrangé wuñu, mënuñu see dox.
Léegi nag nga wàññi ña ngay wàññi, yéeg ñooña ngay wàññi nag, bu ñu toogee ñoom, au lieu que ñu yaakaar ni seen patron la, mais dañuy yaakaar ni gouvernement bee fi ñëw pour xeex leen, pour ñu jëlee leen fi. Kon il faut que ñu jàppale leen.
Mais patron bu sérieux war naa taxaw ni employé am jub jubanti jubal arrangé wuñu.
Non, da nga koy wax rek ni ko gouvernement bi yii ñu fiy teg nii ñun xamuñu ko. Yii ñu fiy teg nii xamuñu ko te doxuñu si. Léegi il faut que ñu wàññi kii wala ñu tëjandeegun kër gi pour waxtaanaat.
Dégg naa Kader di wax lu mel noonu.
Ndax man damay gis ñoo xam ne dañuy toog naan man de 6 mois yi ni liggéey ma, waaye weeru dee ñu fay ma.
Waaw.
6 mois awatuma, ñëpp di ndamoo loolu. Man kon ñooñu mun ñàkk xaalis mënta ne.
Non, ñooñu amuñu problème.
Waaw, ndax ay ñoom ñu bëri da nga leen gis ñu toog naan man de bu ma gëjee liggéey foofa kenn xamul kañ la, mbaa maa ngi fayeeku, mais bu ma koy jël du ma am xol bu sedd ndax dama ko liggéeyu, damaa tëdd di nelaw rek sama salaire di ñëw. Kon ñooñu mën nañ ko jël ay nit ñu bëri fay leen, def leen félicité.
Waaw kay, tëdd liggéey la. Demal tëddi. Tëdd dafa métti.
Mais ñoom dañuy bëgg ñoom dem liggéey ko ñu fay leen ko.
Mais tëdd dafa métti.
Waaw, dafa métti de moom.
Tëdd ba sa yaram yi métti.
Waaw, dafa métti, mais daal soxna Awa, nañ jàppale patron de presse yi. Te patron de presse yi mas na maa gis ci benn groupe WhatsApp benn waay bu ñu dugal ñu koy kii, am na am waay moom sax ñu koy wutal aide.
Benn waay.
Waaw, boo xamante ni dafa feebaroon, yaakaar naa feebaroon na feebar bu métti, ah, ab correspondant la woon. Ba gaa yu bari doon ko jàppale, ñu ni wax nañ dem na sax ba ni léegi nañ ko li nga xam ne moom lañ koy fay, nañ ko lebalaale leneen pour mu continuer di si faju ak yooyu. Ñu ne ko déedéet, comme que liggéeyu, xam nga ku liggéeyut ba pare di leb, xamuñu kañ lay wér ba mën a ñëwaat ba fay loola ak yooyu. Ñu bañal ko ko. Léegi nag loolu il faut nga am patron boo xamante ni xam na dana mën a def kéemtulaay kattan, donte benn pas sax mu def ko, ñu xam ne kat jéem na. Mais patron de presse yi moom, wax dëgg Yàlla, ñu si ëpp moom taxawaay bi nga xamante ni amee nañ ko seen diggante ak employé yi des na. Ñi nga xamante ni nag ñooy directeurs yi, ñoom ñoo war a lijjanti loolu. Waruñoo bàyyi ak patron de presse ba mënoo koo jël, mais directeur bi moo war a xool ay emploi, xool ay correspondant am, teg leen ci yoon, teg leen ci kii aide de la presse bi, ñu fexe ñoom ñu siy jot, ñoom ñëpp correspondant yi yëpp di si jot. Mais daal affaire yi moom métti na trop. Gis nga yeneen keneen yi bu ñu dee dem, journalistes yu ndaw yi bu ñu dee dem di jël reportage ci dëkk kaw yi, jël dinañu jël Jakarta daanoo moom caméra bi taq suuf nga jóg fomp ak yenn yu bëree bëri, ay jafe-jafe kese la ñuy dund. Léegi nag ñooñu il faut que ñu taxawu leen, bu ko defee gouvernement bi mën a jàppale patron de presse yi, ñoom ñu mën a jàppale ñooña.
D'accord. Alaaji, lii Awa di wax de, maa ngi fàttaliku bu Ousmane Sonko di wax bay wax naan xaw ma lan uppal asamaan, ouragan uppal asamaan, doon na junj lu mel noonu bay wax ni yéen ñi toog fii seen patron yi li ñuy jëfandikoo ci yëf yi daanaka ni yéen sax du ngeen ñam xaaj xaajaat ba. Awa Diop nag fàttali na mbokk journaliste bi daal ñu bañ a dugg ci xeex yu mel nii, ndax ñi ñu koy xeexal daa mel ni bu yëf yi neexee ñaari dañuy fooyu.
Waaw, xam nga xeexu, parce que il faut def différence entre presse ak patron bi. Jàpp naa ni loolu la Awa comprendre, moom la def, moom la séparé. Waaw, parce que xeex ngir presse am liberté am, am kiiwam, am looloom, am lëleeg yooyu yëpp, loolu lenn la. Patron de presse bi nga xam ne moo géré entreprise bi, mu teg administration boo xamante ne bi mooy doxal yëf yi. Comprendre nga? Mu am lu ko warloo ginnaaw bi mu amee ay recette ak yooyu yëpp, nga xam ne li ko warloo ak lu mu war a fay ak lu mu war a fay. Maanaam fii yoonu journaliste nekku fi. Waaw, doo ci lii yoonu journaliste nekku ci.
Am nañu ci dugg nag.
Waaw, zone dañoo xamul rek, maanaam dañ leen di wax yëngal leen rek.
Yëngal leen.
Waaw, ñuy yëngal, maanaam moo lay wan ne la da ngay xool.
Te yi mu yëngal xam nga li ngay def.
Yëngal, yëngal leen rek. Yëngal leen affaire yi, il faut que ngeen kii parce que manque d'emploi, maanaam dañ leen di jox ay xibaar rek, ñuy kii rek, ñuy dem rek di tërërëri.
Ak bind leen.
Waaw, xam nga pareen saay da ngay génn yow ci cadre da, maanaam dootoo jox sax sa bopp gëdd yow miy def loolu, parce que dañuy maanaam da ngay ñëw toog di wax, mais nit ñi dañuy xam ne ab marionnette buy toog di wax nga rek. C'est parce que li ngay wax, maanaam nit def ay infraction ba pare, mu wóor na ni nekkut ci njub, ba noppi nag di la wax loo ne la la mu mënta wax moom, yow mu ne la demal waxal ma ko. Léegi yow nga toog di ko ko waxal quoi. Léegi yow yaay kan?
Single yi dañ ñoo naan.
Comprendre nga? Maanaam di xeex ak naan léegi ñu jël mbir mi, yow nga am problème, nga ne état baa ngi song presse bi. Songu presse bi, nu mu songee presse bi? Presse bi kañ moo song état bi? Xanaa moom moo fuqat ci li état bi waroon a am, lekk ko ba noppi. Ñu ne léegi au lieu que ñu ne léegi ñun ñoo lekk kii bi, waaye ñun ñoo ngi nii. Mais léegi ne yaa maanaam dañuy maanaam sama mi ngi mel rek ma am ma nangu sa tàngal, macc ko ba noppi, nga ne ma delloo ma li, fay ma xaalis bi, ma ki nga ne déedéet, bu ma leen la danga may fay, nga ah gis nga mi ngi nii di ma indil ay problème. Loolu la rek.
Loolu kese mooy mbir mi ah.
Te moomoo ko.
Moom moo ko quand même. Donc li am solo mooy Awa moom wane na ni séparé na, leeral na mbir yi. Waaw, leeral mbir yooyu nag dafa am solo.
Si.
Parce que loolu bu journaliste yëpp comporté woon nii, seen njiit yi dinañ leen gën a respecté.
Waaw, dëgg la.
Parce que man su ma la mënee def loo xamante ni bii man jombal naa ko sama bopp dem di ko wax. Mu leer ma ne ma kii ma mën la ko wax loo nga waxal ma ko, est-ce que dinaa la respecté?
Déedéet.
Ma la respecté parce que damay jàpp ni yow amoo ful la.
Wax nga dëgg.
Ba lépp loo xamante bi jàpp naa ne lu ñàkk fay la ci man ba ma war koo wax, yow yaa koy Mais nag boo taxawee nag, bu journaliste yëpp taxawoon tey dëggal seen bopp, bañ a def di liggéey seen liggéey quoi.
yow laa koy waxal.
Teg yëf yi ci yoon, patron de presse yi après dinañ xam ni ñuy comporté woo ak ñoom. Parce que patron de presse yi ay businessman lañ, xaalis la ñuy wut, tout le monde. Loolu la ñuy wut.
Si.
Yaa ngi dégg? Léegi nag tey bu fekkente ni bi tey la ñu war a def defuñu ko, ba ay mbir dal ci seen kaw, nañ xam ni ñoom ñoo fauté. Mais buñ jël xeex bi di ko jox mel ni journaliste bi am kii ba noppi nag, te dañ leex ne la bu ngeen deful, te dañ leen di menace, maanaam esclavage la sax bu ngeen ci kiiwut, parce que lii dem nii moo nangam emploi di ngeen ko ñàkk.
Lii dafa garaaw.
Maanaam ñu ne ah way, ñii léegi nar nañoo ñàkk nangami emploi.
Nga xam ne léegi nekkatu la xeex.
Waxuñu ñu woon lii, waxuñu ñu woon lii.
Loolu la ñuy wax, nangami emploi mën nañ koo ñàkk, comprendre?
Ci.
Mooy cri de cœur bi Bouba Ndour def rek ne bu xëysee day wax ne lii Yàlla bu gaal gi suux. Parce que lii bi dafa metti, ah patron de kenn yoru fi dara. Léegi Buuba mi ngi soog a nangu ni ñun ñëpp a yem, kenn yorut dara. Mais am na ay jamono dane woon ñoom ñoo yore.
Waaw.
Parce que ñoom ñoo doon jël nit di fi def salaire yoo xamante ni bi kenn mënu ko.
tëdd di
Waaw, dëgg la.
Donc boobu ñoom ñi ngi wane ni ñoom doo nga man. Léegi nag nangu na ni kenn mënut. Ñun ñëpp a yem.
Waaw.
Waaw, léegi mi ngi soog a bëgg a nangoo yem ak ñëpp.
Am na ku fi mas a toog sax daan ni saa ci otoom la ma woo bi ma waxee li may fay.
Waaw.
Xaarul may dem bureau, ci otoom laa nangoo.
Waaw, xam nga.
Waaw, ci otoom nee na ci otoom la ma wax li may fayee.
Yooyu yëpp Waaw, yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bii tey gis nañ ko, maanaam def ay mauvaise gestion yoo xamante ni bii tey lépp nag te defoo li nga war a def.
ma xam ne aw ma koon fa ma nekk.
Léegi état nga war koo amee li nit ñi ñëw ne la ah sëñ bi de amee nga fi borub nàngam. Nga ne non non, dañ may xeex.
Waaw.
Victimiser woo yomb. Daal ne ay wa journaliste yi génn leen ñu ñàkk fayda, ñoom naan waa dañ ñuy xeex fi mu toll nii. Ma wax dëgg fa Yàlla, li day wane ni ñun liñ nekkee ci opposition bi moo tax waaw ñi ngi ñuy xeex.
Waaw, te fekkee da ngaa war a fay.
Da ngaa war a fay, ñun nga ne dañ ñuy xeex.
Nga ni samay journaliste jóg leen xeex.
Ah donc ñoom lu ñu mën a wax lu dut jéem a wutaat beneen départ, maanaam dem jéggalu ji, ñaan njekk ñu dimbali leen.
Wàññi.
Daal ne ah wax dëgg fa Yàlla, lii bu ngeen ko naree def de, buñ ko naree def, buñ ko naree fay kii, ndax mën nañ ko def moratoire, xool ku ca nekk noo ko mën a fay ndànk-ndànk. Loolu lenn la. Bu ko defee état du bañ loolu, parce que état tamit dafa ñëw pour créer emploi. Mais bu boobaa nga respecté après tamit la nga xamante moo ki waxtaan mën na ne état tëjut ay buntam, mais nag dafa am loo xamante ni mooy li la warloog moom, mais na nga respecté loolu. Mais moo gën nga jël say journaliste defe ne buñ nekkee ci mbedd mi di yuuxu ak a taratari, nit ñi dañuy naan woy yaa nekk ci dëgg. Sénégalais yi xam nañ ku nekk ci dëgg, ku nekk ci dëgg de. Dem ba nëgg ni foo tourné dañ lay tourné, dañ naan la ah ndekete coow li coow li, ndekete coow li bari El Hadj Ndiaye doo nga fiy fay. Loolu la nit ñi di wax. Comprendre nga? Keneen kuy fay gënal fëgg sa dënn rek ne ak man.
Ni fay na.
Ne man mi maay fay. Donc El Hadj Ndiaye li mu def noonu.
Yolleeku na ba def leen ko de moom.
Yolleeku wut.
Daa yollee ko fay kay.
Déedéet, nu mu yollee ko fay? Déedéet, da daan fay.
Mais lu yolleeku mi ngi mel nga bokk nit ay kër, bokkuloo ak ñoom ay kër.
Yollee ko amu fi.
Daa wax ne
Buy fay dafa war a tàggoo naan maa ngi fay, gars yi topp leen.
Waaw, gars yi nee neen fay. Daa war na yëgal ñëpp ne fay, mais am na ñoo xam bi ñu yëgee ni fay na dañoo tiit.
Aywa. Macha Allah.